Jigéen den koy takk mu sëy, jëkkëram nekk premier président rek mu nekk première dame. Waaye xoolal Alquran lu mu wax: maa ngi leen di boole ngeen sëy pour lan? Mawaddatan wa rahma, ngir mbëggeeli cofeel bu neex ak yërmande. Kon si sëy du caaxaan de. Yow boo tekki wadee dara ba takk ku mel ni Amina Poté ci mim réew, waroon ngaa rus sa bopp ba doo ko gàcceel. Mais ndax Amina dina sañ a sëyateeg yow ak doyadi gi nga doyadi ci kanami askan bi? War na koo rus wala mu jomb ko. Beneen ba ca tegu, man suma yaay Xadi Soxna dafa sëy ba génn àddina, ñetti doom la am, ñépp Siise leen sant, ñoo bokk ndey ak baay. Jëkkër jiñ ko may mu muur ko, moo ko tiim seede ko, ñépp di seetaan, mu ne kii bu dee jëkkër moo yóbbu nit àjjana, àjjana la jëm, ñépp seede. Waaye yow sa yaay Malick, yow ngay naar ñu lay wooyee Malick Mendy depuis temps xale, lan la sa yaay def ak fu mu jaar bañ lay wooyee Malick Mendy? Lu mu séq ak njaago yi? Saa yoo ma leeralee lu sa ndey doon def ci kër njaago yi ba yow Malick Naar ñu lay wooyee Malick Mendy, saa yoo ma waxee lan moo tax sa baay doon la jéggalu pour nga baal ko, nga ne du sa baay, reconnaître ko sa papi, maanaam sa jëkkëri yaay ki takkoon sa yaay doon, bugguma wax bu ñaaw, xam nga ki doon kat sa yaay, paa bi sant Mendy, su fekkee ne moom ci boppam nga nangu woon ne mooy sa baay, sa baay vrai bi nga xam ne naar la woon boo xam ne da daan yàkkataan ay xale, moom lan la def? Soo ma leeralee lii rek ma door a fayu saaga yi, mais fekk leeraloo ma lii, lan moo indi Malick Mendy ci sa tur wi, sa yaay lu mu doon def ci kër njaago ya, sa baay bi mu jógee Mauritanie lan moo tax mu dem tiim sa yaay def ko noonu, man duma la tontu. Soo ma leeralee lii nag ma door a ñëw tontu wanteeg yow ay saaga, mais pour l'instant damay teg saaga fële, ndax saaga yëfi ku amul argument la, te boroom xam-xam laa bu am argument. Dangay toog noonu yàgg say saaga, nga xaar ma ma ñëw ma continuer ci li may développé. Fay naa saaga, léegi ñu continuer. Léegi li ma bëgg a wax mooy Malick Naar, démb dama la piégé, wax loola ne yow da nga fay ay millions pour sa audio doomaraam yi nga defoon bu mu génn. Yaa ko wax devant tout le monde, ñëpp di déglu. Yaa ne dama sonn, fay naa 7 millions pour audio yi bu mu génn. Yaa ko wax, man ba tey waxuma ko. Te dama laa yóbbu ba ci sa live Kalbun Sàll bi. Kalbun mooy xaj, damaa juum, Kalifone Sàll bi. Dama laa yóbbu ba ci live Kalifone Sàll nga waxee ko fa. Ma toog ci ron di lekk crème glace bu ne di reetaan. Yaa yéegal sa bopp, yaa wax ne fay nga 7 millions. 4 millions yi moom seede naa ko, 4 millions yi moom seede naa ko, mais yeneen 3 millions yi laa xamul kan ak kan nga ko jox. Mais 4 yi moom Kaliphone moo laal 1, Boussa Ketchup laal 1, Soko No Stress laal 1, man nga dig ma laalu ma, am keneen ko laal 1. Loolu moom xam naa ko moom. Mais yeneen 3 millions yi koo ko jox ngir ñu nëbb say audio, man xaw ma kan la. Wallaay ndeysaan, ma ne ko wallaay ndeysaan. Kon Kali, yow mi ma doon wax doo mos, mos naa de. Man mos naa 3000 dollars, 1 million 800 ci Malick Naar. Donc xanaa kay doo lekk, waaye mos naa. Donc kon nga gis ne yow Malick, démb yow yaa ñëw nga waxal ko sa bopp, nga ne fay nga pour nit ñi noppi. Léegi nag dangay delluwaat ginnaaw nga laaj sa yaay. Question rek la, dama lay yónni rek ci sa yaay, ndax suñu yaay ju baax jooju noonu, xam nga, yàlla na jàmmam yàgg fu mu mën a ne, bu dee dafa génn àddina yàlla yërëm, bu dee mu ngi dund. Dangay dellu ci sa yaay nga laaj ko lan la doon sëy ba yow nga màgg ak sa tuun gu xonq di woote millionnaire, milliardaire fii ci Amérique. Nit ñu am seen compte nga wër di leen jox sa xaalis ba pare ñu lay xoluloo ba nga mer di saaga. Laajal sa yaay lan la sëy sa kër baay. Bu la tontoo ci loolu nga indil ma réponse ma mun a xam ban wayadi, ban ñàkk classe, ban ñàkk fayda moo la jàpp yow ba nga mën a jël say million jox ko nit mu lekk ko ba pare laay fal sa ndey, ngay xolu di yuuxu di yuuxu te doo ci mën dara. Laajal sa yaay ni mu sëye woon sa kër baay. Bu la tontoo nga ñëw wax ci ak man. Ba tey duma fayu saaga yi de. Yow ni nga doon saaga munoo saaga, danga koy mën Malick.
Na katanda da ngay calme nga wax ba ku lay déglu day rus, sa doom di déglu. Noonu la ñuy saaga. Dama lay jàngal saaga. Yow munoo. Waaw, borom taalimul mutaalim mu ne boo ne nit damay katt sa ndey, mu ne loolu fen la waaye du saaga, parce que boo jàppoon ndeyam doo ko katt. Kon boobu fen la, du saaga. Saaga da nga koy mën. Yii ma lay def mooy saaga. Pour beneen yoon boo yéegatee lay war maa saaga man, xamal ne yaa ngi saaga ku mën encaisser ay saaga, waaye ku mën a saaga. Ni nga doon saaga baaxut. May ma tuuti ma ñëw. Léegi soo laajee sa yaay loolu ba pare, soo laajee sa yaay loolu ba pare, nga ñëw nag taxaw ci seetu xool sa bopp. Malick Naar, yow yaay premier millionnaire américain buy wër ay live kat ñuy régler sa sëy ci àddina. Musta am ci histoire Amérique depuis jamono Columbus ba ilaa yawmina haada. Américain millionnaire bu am jot ba live buñ ko live-al mu woote téléphone. Américain millionnaire bu am jot ba live kat yi ñooy lekk sa xaalis, yaay premier millionnaire boobu. Kon Donald Trump war na laa takkal médaille bi mu takkal Messi, ndax lii kat history la ci mim réew. Yéen a ngi dégg muy benn. Ñaareel ba, Malick Naar, sa gàtt xam-xam bettut ma woon, mais foogu ma woon ne yegg na ci niveau yow nga toog ci live 17 000 personnes di la seetaan, ngay menacer Cheikh Ahmed Cissé, menace yoo xam ne ñépp a ko enregistré denc. Léegi imaginel ma génn oto laal ma te fekk sa yoon nekku ci. Ma génn nit doon xeex wala tubaab bu mer rek gis ni ku ñuul rek jam ko te fekk sa yoon nekku ci. Yàlla xam na ne Yàlla ko dogal, suma destin la. Waa su boobaa yow sa doom yi nga bàyyi Sénégal ak Amina mi nga obsédé ci moom, bëgg a rey sa bopp ci moom, fan nga jëm? Fan nga jëm? Fan nga jëm? Loolu gàtt xel la. Danga waroon a muus, bul dugg ci géem boobu. Ñaareel ba tegu ci, gis nga Amérique, ku fi juddoowut amoon nationalité. Dañu teg ci constitution bi règlement yooyu jaar ñu jox la lu ñu tuddee green card. Dañ la koy dénk. Green card bi moomoo ko, USCIS moo ko moom. Dafa teg règlement yoo ko war a mën a amee, ñu ne la am qualifié nga am lii. Green card la, alalu USCIS la, du sa alal. Soo demee ci green card boobu ay temps ñu dajalewaat na la, ah, waatal nangam nangam, jox neen la passeport Amérique. Ba tey alalu USCIS ñoo ko moom. Passeport boobu nag, boo foogee ne américain nga, da ngay duul. Amérique, ki fi juddoo mooy américain. Ki fi juddoowut da ngay qualify to be a citizen based on some articles from the constitution of this beautiful land. Soo jàngul nag, ma wan la ne ki fi am 14 mois moo lay jàngal Amérique nu muy demee. Te li may wax, ñi xam Amérique xam neen ko, nante yi xamul Amérique xam neen ne xam-xam mooy génn. Kon yow, passeport ba ngay bàkkoo, doomu ndar-ndar nga, bàkkool passeportu Sénégal. Ndax tey boo fi ameloon RIS xaalis, boo fi defoon yenn crime yi comme coup d'état nga ci doon jéem a bokk, dañuy foqate passeport bi, tëj sa ndey, bale sa ndey ca Ndar, nga dem ñibbi. Kon passeport bi ngel la waaye bu ko bàkkooti. Soo ko bàkkoo, xam nga lu muy def? Ñi nekk Amérique te am xam-xam dañ lay sib jéppi la, xam ne yow tu as rien, you know nothing, you just bluffing. Bul dugg ci loolu. Li gën a bon ci wax mooy dem ci penc wax wàcc ñu xeeb la. Malick, saa yoo ubbee sa gat gi puub rek, nit ñi ciipatu la. Bul defati loolu. Muy benn. Ñaareel ba, yow danga ma fi menacé woon. Yaa ngi fàtte ko bi nga fi saagaa Macky Sall. Ma wax la la ma lay wax, nga menacé ma. Foo mujjee ci menaces yi? Danga maa menacé, laaj ma suma adresse. Maa ngi wax billaahi wallaahi tallaahi, suma adresse ba ma dëkk ba ci néeg bi dama la ko jox. Foo mujjee ci menaces yi? Yónnee ma 1000 dollars na ma noppil. Mais ni nga may menacé neex na ma, waaye Malick, kañ nga may menacé waat? Wallahi, Pape Hann woo ma, Pape Diouf woo ma, Matar Diop suba tel woo ma. Ma ne Pape Hann, bëgg naa la mbëggeel goo xam ne doo ñaan, doo ma ñaan léegi ma war a ñaan, may naa la ko. Dangaa yónnee ñu neexal ma, may ma xaalis 1000 dollars ci menace. Na ma ñëpp menacé, waaye 100 personnes 100 000 la. Man Amérique yëpp bu ñu ma menacé woon ma dem ñibbi. Ni nga may menacé Malick ak ma neex. Damay wan ma sa adresse, ma rey sandaa yi.
Mujjee na ma am 1000 dollars. Suma waay ga fii de nga mujjee, sa jabar seede la ci. Kon ni ma Malick Naar di menacé, na ma ko ñëpp menacé. Démb da nga yéeg menacé ma. Malick Naar, yow suma hôtel xam nga fa di, xam nga suma adresse, ñëw fa. Te man chez Mado laay añee, fa laay reeree. Bu ma paree live, maa nga chez Mado, mooy restaurant bu mag bi ci New York te mën a togg saf la neex la, fa laa jëm. Sénégalais yëpp fa leen may fekk di photo ak man, di ma laaj numéro, ñuy waxtaan di ree, may jaay àndalaa buri. Nëbbatuwuma New York, maa ngi doxi, maa ngi dox suma soxla, maa ngi dem suma yoon. Lii moom dafa leer moom. Man boo ma soxlaa, hôtel bi ma dal, Malick Naar, xam nga billet d'avion bi ma fi ñëwee, xam nga numéro avion bi, xam nga ban heure laa wàcc, xam nga ban heure laay dellu, xam nga ban heure laay dugg ban avion, lépp xam nga ko, xam nga hôtel bi. Mais bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, kali moom mu xamul dara ci Amérique naan fekk ko Amérique katta ndeyam ba mu tëdd. Non, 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 non. Yow Malick, xam nga fi nga may fekk. Boucher Ketchup sa nit la, xam na fi ma nekk, fi may dem, maa ngi fay dem su may heure di dox la may dox nandite ma, duma sax gestu. Yow bu fekkee ne wóolu nga sa bopp te bandi nga wala mën nga dara Amérique, wanal àdduna ne Cheikh Ahmed Cissé téegal naa ko, wan ko. Bu mu doon wax nag, na doon ay acte. Fii laa lay woo. Man moom menacé wu ma la, mënuma ci yow dara. Dëkk bi dafa am loi, loi laa dénk suma bopp, loi laa wóolu. What I am saying is, I am not threatening anybody. I trust the law of this country and I depend and abide by the law. Pour mu leer, yow Malick, doo bandi, mënoo. Yow da ngay jéem, da ngay xaar. Wax bi jàll na. Léegi man, as I am threatened by Malick Fall, my life depends on him because he threatened to take my life whenever we meet and wherever. Mu leer nañ. And I came to this land to save myself because I was threatened to be jailed and killed from Senegal. Another Senegalese born with a US passport threatened my life on YouTube, on TikTok, and everybody sees it. Voilà. Léegi bi loolu xewee, Malick Naar, yow sa muusadi, sa dof, sa muusadi, nga dem di menacer Cheikh Ahmed direct, ñëpp di seetaan. Foofu da nga juum. La ma cay wax mooy, Malick, yow bandi bi ngay wax ne bandi nga, yow soo doon bandi, nga doon bandi dëgg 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 dëgg, am nga suma numéro téléphone, dafa am ñoo yónni ñu xool fan laa ne. Maanaam suma numéro bi rek mënoon nga xam fan laa ne. Malick, danga ma menacé rek, ma dagg loolu rek, dugalaat ko suma kees, na leen beneen Sénégalais bu fa juddoo nekk Amérique tiital na ma, xamatuma fu ma jëm, dama ragal, damay làqatu. Yow moom yaa ngi under investigation because yaa ko wax te amatuma sécurité. Loolu daf ma perturbé, daf ma traumatisé. Fu mu nekk foog ma gis psychologue wala thérapie, parce que man ñemewuma tiit, dama tiit. Yaa ma tiital, danga ma tiital, mënatuma def dara. Fu mu nekk nii ñëpp seede neen ko, ñëpp seede neen ne danga ma tiital, xamatuma fu ma jëm, damay làqatu, damay làqatu, parce que suba bakkan nga bëgg a jël. Loolu daf ma ragalloo, daf ma ragalloo. Wax naa ko nguur gi pour ñu xam ne man, yow Malick Fall, yaa ma tiital, yaa ma menacé, menace de mort nga ma def, yow ak benn liveur tiktoker boo xam ne moo wane woon suma ay yaramu neen, moo tafoon suma yaay nekk France, ngeen allié pour rey ma. Dama tiit fu mu nekk nii. Yéen àdduna, maa ngi leen di bàyyee suma bopp. Su ma dee, Malick Naar la, moom moo ne daf may rey, moom moo ne daf may rey. Dama tiit, dama ragal fu mu nekk nii, dama ragal, dama tiit, suma fit bi dem na torop. Calm down, calm down. Léegi Malick Naar, yow foofu da nga nelaw, mais da nga wan àdduna ne yow doo bandi. Ma bàyyiloo leen xel dara, yéen ñiy seetaan. Gis nga, nit bu nekkee kaw kaw dugg ci dëkk bëgg a bokk, dafay dugg ci lu mu mënta dugg. Mais Europe, boo bokkee ci gang yi wala Amérique, dafa am tatouage yooyu tatu sa yaram. Xool leen tatu Malick yi, ngeen dem Google ngeen xool. Waxuma fii la bokk, waxuma fële la bokk. Man bëgguma diffamation.
Duma toog ci internet di yàq deru nit, waxuma loolu. Dama ne xool leen ay tatouage am, jàpp leen ko bu baax, ngeen dem ci internet xool tatouage yooyu lan lay signifier, tattoo bi. Su ngeen ko gisee nag, man suma yoon nekkatu ci, waxuma dara. Mais tattoo Malick, xool leen ko bu baax, ngeen cherché ko, ngeen xool. Xool leen ko bu baax. Te ci nguuru Macky Sall la ñëwee, dafa dugal asile. Li moom public information la. Malick asile la dugal balaa muy takk américain bi pour am kayit. Ban façon asile la dugal? Asile boobu moo ko dugal ci xeesal. Asile boobu moo tax, moo tax, moo tax, moo tax, moo tax yi nag interpréter leen ko. Moo tax laa wax ñaari yoon. Asile bi moo tax, moo tax, moo tax, point. What is the meaning of moo tax? It's because. It is translated as because. Loolooy moo tax. Moo tax means because in English. Or why. It depends on the phrase you use the word. It can mean why. It can mean because. Kon Malick Naar, nguuru Macky Sall moo ko dugal Amérique. Ñu dugal ko comme conseiller ministre, mu daw ñëw Amérique. Bim ñëwee, balaa muy am jabar, dugal na asile. Ban façon asile? Asile booboo ko dugal ci xeesal, rocc tuñ ak yeneen tatouage, am lu mu def. Looloo tax, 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 tax. Dégg ngeen? Léegi, lan moo tax bi Malick Naar takkee Amina Poté rek, ma ne Amina massa, taalibe Serigne Saliou bi, beneen sëy, mais bii du sëy. Déglu leen ma bu baax. Tey nag moom dama yéegal suma niveau communication parce que dama dugg ci legal guerre, dama dugg ci legal war ak kenn, waxuma kenn. I am in a legal war. I don't want to say anything that might impact my right in justice. Bugguma wax dara lu empêcher suma droit ci justice. Da ngeen may déglu pour dégg ma. New York gii ñu nekk, dafa am benn góor bu xeesal, bu gàtt, bu tatoué yaramam bi, bu fi nekk, boo xam ne daf daan nax jigéenu sénégalais yi, na leen kaay leen ma wutal leen jëkkëri américain bu leen sëy, boole leen ak américain, lekk seen xaalis, chantage leen, katt leen, vidéo ko ba pare, natt bu ñu sotti jox ko ko, mu di leen chantage ba yàq seen àdduna. Loolu New York gii la xew, fi ma nekk nii. Góor gu gàtt la, ku xeesal la, tatoué yaramam bi, te bëri wax, mën a fen. Góor googu moo doon def loolu ay jigéen fii ci New York. Góor googu moo nekkoon ak benn jigéen bu Wally Seck daan wéy. Woo yaayam na ko dama lay takk décembre, war ko takk beneen jigéen bu siiw bu daan liggéey Télé Sénégal. Góor boobu noonu dafay bind, maanaam da ngay ñëw mu ne la: "Ah, dama lay dimbale Sénégal, nangam, nangam, nangam." Yaa ngi dégg? Mu jël sa mbooleem document, dugalal la ci social yi pour nga am ci kër yi. Ñu joxe ko social bi kër gu ndaw, moom mu la koy jaay yow. Comme bu loyer bi nekkee 1500, yow 1500 nga koy fay moom, moom muy fay 800 dollars. Te loolu bis bu ci nguur gi jotee, loolu problème bu rëy la, fraude la. Te nit ki def lii toog na ci live le juge wax carrément ne moom nii lay def. Benn nit moo ko def. Lii may wax yépp, record yaa ngi fi. Du damaa ñëw Amérique di jaay xel mu rëy di wax, déedéet. Ci live le juge la nit yéeg wax ne moom dafay jël kër yu yomb luwe ko lu seer. Nit moo ko wax. Yéen a ngi fàttaliku loolu? Ndax yéen a ngi fàttaliku loolu? Loolu fraude la. Yaa ngi yàq ñi war a am social, yéen a ngi koy yàq. Loolu crime la ci Amérique. Beneen bi ci tegu, yéen ñi nekk Amérique laay waxal, yéen mën ngeen a wax dëgg la wala damay fen. Kan ku sensible Mooy nekk Amérique ni awa si métti. Ngay liggéey, ñu lay fay $17 an hour, 21, 25 ba $65 an hour. Nga liggéey ba wàcc, dem fekk Adamo fu mu toog na ko am 1 million. Nga fekk Kaliphone na ko am 1 million. Fekk Soko na ko am 1 million. Fekk Cheikh Ahmed na ko am 1 million. Ci Amérique gii, ñaar moo mën a am: wéruloo wala yaa ngi liggéey lu illégal. Mais liggéey ni mu méttee, kenn du ko def. Ñun ñëpp xamante nañ. Te amul benn liggéey bu nit di am fii ci réew mi bu légal. You are not educated, jànguloo, amoo diplôme, amuloo sa personal business, liggéey bi nga mun a maye a week $15,000 continuously, loolu amut ci Amérique bi. Ma répété li ma wax, waxuma nit mënu ko de, déedéet. Dama ne yow jànguloo, amoo diplôme yu kawe, amoo sa personal business yi bopp, liggéey sécurité rek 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 nga mën a maye $12,000 every week continuously for a period of 9 months and a year. That's nowhere in America. Loolu amut. Pour wane ne loolu amut, képp ku koy def, génneel sa tax return. Si sa tax return la ñuy déterminer yow na mën nga ko wala mënoo ko. Hey, Sénégal neex ngeen a nax, waaye ñun Amérique fii kenn du lekk bu kenn. Ndax fii oto nekkut fi sañse, xooluñ ko, privilège la. Danga koy dawal liggéey, dugal ko ci galaas geeg ndox mi. Oto lu mu seer seer, benn $1,000 nga bind def down payment di fay mu jeex. Amérique bii ñu nekk, ma répété ko, munul nekk, munul nekk nit ku jàngul, amoo diplôme, amoo sa business yi bopp, den la embauché, ngay dem ak a ñëw, mën a maye $12,000 ci semaine pendant 6 mois. Amul, wallahi amut. 14 mois nag laa def ci réew mi. Bu leen foog ne dama fay yàgg, duma vétéran. Mais ab réew boo fa demee, da ngay doon nandite, di liir, di wax ak i avocat, di wax ak ñu xam te duñ la fen. A security work, xam ngeen nu muy demee. Nga nekk ci sécurité, am fa place bu mag, war a nekk fa ñuy recruter, di jël ay nit ne kaay leen ma jël leen liggéey. Liggéey bi 1500 la ñuy fay, mais 1000 ngay fayee ko weer bu jot, semaine bu jot maa moom 500. Nga ne waaw, mu ne waaw, ngeen am contrat under the table. Su boobaa moo tax Amérique fii, ku fiy doxee cash bu bari, nekkoo ci lu légal. Fii everything is numeric, digital. Da ngay liggéey ba weer bi dee, ñu jox la paycheck, dañ ciy bind na la am nga fi $2000. Nga dem sa Bank of America fekk fa $2000, nga jël Uber, ñu dagg $14, nga dem si lifin bi lekki, yaa ngi dégg, jënd groceries, ñu xool na la, ah, li nga jënd yëpp $400 la, ñu dagg la, mais doo gis xaalis. Man nekk naa Amérique 12 months, ñeenti yoon laa téye cash, musuma téye cash. Amérique xaalis bi nombre la. Malick waroon a dugg ci man. Sénégalais yi, dama leen di yee nii rek pour ngeen comprendre. Amérique xaalis bi nombre la, mais du looy gis. Bariwul, am na fi mais bariwul yépp. Su dee yaa ngi ci lu légal bay am xaalis, non, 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 doo gis xaalis. Léegi kuy doxantoo cash bu bari ci Amérique fii, yaa ngi ci loo xam ne dafa légal, amul bank transaction. Boo demee di maye $5000 pour benn immigré, dollar bi doo ko joxe carte, doo ko Zelle, parce que traçabilité ngay bañ bu transaction yi bëri. Mais du Wave kenn, du jox kenn Zelle turam ne fa. That rings a bell in your mind if you are intelligent. Loolu day sonné alarme bu rëy bu dee intelligence nga. Du la may directement, kenn koy joxe. Mais léegi nag, si soo nekkee ci lu légal ci Amérique, munoo am bank money, munoo Zelle. Benn naar moo koy zelal. Naar boobu nag mooy def money laundering. Kookoo am business, mu toog ci booram, zelal kii jox ko kaas, zelal kii joxal kaas. Kooku dina mën a lay la muy zel fan la jógee. Personal account and a business account is not the same in this country. Ak compte personnel ak compte business ci Amérique du benn. Compte personnel boo ci génnee $10,000 ñaari yoon, ñu ne ko karaj tëj, laaj la fu mu jógee. Li may wax, boroom xam-xam yi xam neen ko, ñi am xel mu tey rek xam neen li may wax. Ba tey waxuma kenn amul xaalis, tudduma it benn tur. Mais Amérique gii ñu ne nga yónnee fi $10,000 ñaari yoon, liy dugg matul $10,000, ñu tëj sa account, laaj la fan la ak lan la. Soo ko tontuwul, ñu yóbbu sa case mu yéeg, ñu investigate la, topp la ay at. Mais toujours xaalis liquide ngay doxee. Ñett moo ci mën a am: Ñett moo ci mën a am. Benn, yaa ngi ci bu weex bi. Ñaar, yaa ngi dugal carte crédit, maanaam carte bancaire yi ñuy sàccee carte bancaire, xam ngeen yooyu. Wala yaa ngi ci gang boo xam ne dafa am nu ngeen di def, am nu ngeen di def, am nu ngeen di, bugguma cee sori. Na ko daf lay wax: "Abal ma 10 000 dollars, am na lu may régler, bu sottee dama lay fay 13 000 dollars." Nga jox ko 10 000 dollars yi, mu dem wane ci boppam toog. Xanaa xamula ne bëgg a siiw feebar la. Am na ko bëggoon a rey Pope Jean Paul, sottiwul, ñu jàpp ko. Ñu ne ko lan la? Mu ne dama toog kenn tuddul ma, dama bëgg a siiw, moo tax ma bëggoon koo rey. Loolu feebar la boo xam ne narcissiste lay dal. Loolu moo tax nag su ngeen foogee ne dafay may Adamo wala Californie wala non, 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 mayewut de. May leen ma, ma wax leen lii. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Shakira, Beyoncé, ñoom bu ñuy posté Instagram, Instagram moo leen di fay, ndax ay star mondial leen. Bu ñu posté, nit ñi leen ko seetaan. Connexion yi nit ñi connecté nag ba am ci dara, fa la ñuy amee xaalis. Mais teg si ni ñuy attragué nit, comme nga ubbi Instagram, sa données yi ngay joxe, données yooyu la ñuy jaay société yu mag yi ngir ñu mën laa indil publicité. Dafa am nu xaalis di demee ci àddina. Mais man su ma posté woon dara, damay fay Instagram. Aïda Kida, xaaral ma génnee sa modératrice, suma doomi bopp bi. Ku miite nit, ma génnee sa modératrice. Bu kenn miite kenn. Ana Aïda Kida, suma doom ji? Lii neexul ma, waaye maa ko waxoon, faaw ma def ko. Aïda Kida, génnal tey, doo modératrice ci sa jotaayu pàpp. Bu kenn miit kenn. Dama am liberté di wax. Nit ñi moom seen clavier, wax leen lu leen neex ci clavier, sànni leen ay bomb, ma wax ay bomb. Buñ paree ñu jàll ci keneen mu live, ñi seetaan. Àdduna méttiwut. Léegi Mami Kia, génne naa la modératrice.